Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Mbokki taalibe yi, nuyu di Cheikh Adama Cissé Ibnu Cheikh Moussa, ñu ngi koy nuyu, waaye di ko ñaanal fan wu gudd ba ci daraja Yonent bi, barki Cheikh Ahmadou Bamba, daraja Cheikh Moussa. Waaye su ma fa jegee di nuyu rakkam ju baax, Cheikh Mouhamadul Amin Cissé, mu ngi ne toog jënd ak moom. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara, di ko jox wàccuwaayam, waaye moom di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér ak wérle, ba fépp foo xamante ni bëgg nañ seen liggéeyu baay bi yegg fa, Yàlla katt na leen ban mën ko faa yeggale te mu mucc ayib ci daraja Yonent bi, barki Cheikh Moussa. Waaye di nuyu waa Daaru ñëpp, su ma leen tuddee yaakaar naa tudd naa mbooleem ko jógee Daaru. Gannaaw loolu maa ngi nuyu ki waral jotaay bi di Cheikh Mouhamadou Diagne, moom ñu ngi koy siyaara bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér ak wérle, Yàlla bàyyi ko fi ba naal yim am ci kër Cheikh Moussa Cissé, Yàlla defal ko ko te ñu fekkee ñun ñëpp. Waaye su ma fa jógee maa ngi nuyu Maolana Serigne Seck Diagne, nga xam ne su ma ko tuddee moom tudd naa mboolem ñu jógee Njaañaan ànd ci gannaawam. Dama koy tënk rek parce que temps bi dafa xaw a xat. Waaye di nuyu it waa Jogo, Moussa, Baye Moussa Jonn ak Baye Moussa Ñaan, gis naa leen fi, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Su ma leen tuddee, tuddee naa waa Jogo. Waaye di nuyu Cheikh Habib Cissé ak Baye Jibel Cissé, ñu ngi jógee ba Kër Mamour Seck. Suñu sëriñ Soxna Fana Cissé di ko siyaara moom it, waaye it di nuyu, di leen siyaare ñoom ñëpp, ñiital Baye Fall Ndiaye ak mboolem ku mu àndal. Waaye di nuyu it waa Dimbuga ci njiital Baye Baba, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Waaye di nuyu Mor Kaara yi, gis nañ ko fi, bàyyi kenn tay. Waaye di nuyu mboolem góor xalangu daju suuf, ku lim doo dajal. Waaye ca sëñ Madi Baba, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Baye Ndiaga Sylla muy jege ba Njawara, ñu maa ngi doon fàtte sëñ Ayib, sëñ Ayib Cissé jóge ba kër bi, xam nga sëñ Ayib. Yonent bi, barki Cheikh Amadou Bamba, barki Cheikh Moussa, barki ko. Waaye sëñ Mamour Cissé moo def conférencier bi.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk ak imaamam ak seen mboolem njaboot. Di nuyu sëñ Modou Diagne, di ko ndokkeel, di ko ziara, di ko ñaanal moom mboolem njabootam ak mbokkam yu jógee mboolem gox yi ñëw ngir fekk si ci mbokk aada, mbokk diine. Tabaaraka moom fii ku fi ñëw mbokk mu aada it, mbokk diine moo la fi indi tey. Kon ñoo ngi koy ziara, di ziara ñooñu ñëpp, di ziara nag ki nga xam ne mooy bokk jotaay bi, mooy kilifa gi. Suñu toogee may wax léeg-léeg ma def toog mbooloo mu mel nii, ñu jox ma fa kàddu, ma ne déedéet, du mbooloo mi moom ñoom war a jox kàddu, seen aada moom war a jox kàddu. Su ma toogee ak moom war may waxee kàddu buñ ma joxee feneen, ma may jox kàddu ma sañ a wax, ma may jox kàddu ma war a wax. Kon nag jël nañ kàddu gi ci ndigalam, fa tabaarakala, ci sant suñu borom, di ko ziyaara moom suñu Alaaji Adama, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla wér ak fan. Sëñ yaa ngi koy ñaanal doom ji, waaye moom itam yeyoon na ko. Ku xam pays bi, xam liggéey bi, xam ko, Xam nga ci itte ko gis ak ñëwinam, nga xam ne fa tabaarak la xol bee force jëmm ji mu ñëw, waaye jëmm ji tuuti konoon du mën a ñëw. Koo xam, xam nga loolu, surtout ñu dëkk ak moom, xam situation. Waaye bëggul wute lenn lu xam ne rek ngir Cheikh Moussa. Kon nag ñaanal ko wax dëgg Yàlla nag mu am fan ak wér, am na ci solo. Amuñu waxtaan ndax kiñ tànn jox ko waxtaan suñu dooma doom suñu aadama jàng li war a jàng fa tabaaraka la ñëw te topp ko. Kon suñ ko tànnee jox ko thème boo xam ne ku mu ci ñun moom nga ujjee Cheikh Moussa, du jar ñu ciy def benn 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 kàddu buy yaatal. Naa ne Yàlla na ko mën a traité ba niñ ko war a déggee tamit ñu déggee ko noonu, waaye jëriñoo ko niñ ko war a jëriñoo. Maa ngi leen di waxal rek ne moom thème bii ngeen wax ne moom ngeen ko jox, moom la ñu Cheikh Moussa wax. Ndax ku ñëw ci moom, ku ñëw, mboolem ku ñëw ci moom dafa am feebar booy indiwaat. Feebar boobu doo mën a am mukk jaamu Yàlla bu nangu dara dafa wér. Te yëg nga ko sa bopp bi ngi nii, boo wéree xam nga, boo wérul it xam nga. Kon nag pour ñu sàmm loolu ba bu ko dara yàq, bu ko dara rax, fa tabaaraka moo tax kon ñu jox maam kàddu gi pour mu traité ñu ko. Yàlla na ko Yàlla tàggatal ba lépp lu ci yéene ak ñun ñu ko jox liñ ci yéene Yàlla motal ko te ñu dégg ko topp. Sëñ Mor, jërëjëf. Ma ñëwee ci ngoon li ma wax rek, ñëw nañ ak guddee trop, waaye xat si aadama yi xëy na kër gi am xarit taxawee fa lu mel nii comme fay jógee. Ma lay wax ne ci leen woon na ñëw, ma nga noonu, yaramam mayut ko, jotam mayut ko, waaye bëgg liggéey beeg bëgg njaboot beeg fonk leen, dëgg dëgg nag ñu yëg na ne moo ko yëg. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Ñun bëgg nañ dem fépp foo xam ne njaboot Cheikh Moussa woote na fa, waaye rek bëgg nañ dëgg ak sàmm ak njub gim ñu woo ñu tënk ci. Lu mat a bàyyi xel moom de, ñi gën a doon fii ndaw ci baas bi tolloo woon na ni ñoom, waaye ba mu ca tolloo daf ko jox sàkku njub ak xam-xam ak barke. Fu mu toll ci jamono rek ci lii lay noonu ñu xam-xam su ko alal doon may dinaa ko wax na ko te defee na ko nu ne barke daf ko utee ni ñu ko war a utee, am ko it ci am gu dog ba tax mu noon ne ndaw ñi xam-xam yi manas nañ koy maye, waaye barke moom dañ koy jël. Bëggoon na xale yi am barke, bëggoon na xale yi am xam-xam, waaye bëggoon nañu am barke. Ci yooyu ñaar mooy ànd, su àndul kenn du xam xam-xam li muy doon. Barke nag ndaw mënu ko am lu dul mu fa tabarakallah doon ndaw lu yow. Ci ndaw nga koy wuute, te da ngay war fasu yar ngay yegg fa nga jëm. Ñun de ki ñu xam fekk muy war fas yi, waaye yëpp nañ fas bi mu war, te war nañu koy tamit nag. Fas bi ko yóbbu fu mu yegg, fekk ñu koy war, waaye indi nañu fas yi, nañu fas wi laa waroon. Ndaw lu bëgg a xam mbër, ndaw lu bëgg a yegg nag fi njàmme yegg, fexeel nga fexe ba xam fas bi mu waroon, nga war ci te bul ko wàcc ci. Ci tut tànkam la ko war ba keroog jëmmam di sàngoo suuf. Fas woowu nag deewul, looful, ma ngi fi. Ku am sens ak góorgóorlu rek yéeg ci. Ndaw ñi maa ngi leen di xamal loolu. Nañu leen ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Nañu leen ñu góorgóorlu bu baax. Damay wax toujours naan nit ndaw ñaari mag lay teg gët. Mag mu nekk ndawam dafa am fu mu ko teg ba yegg ci mag googule. Ñaari mag yooyu xoolal ku ci nekk, dama ne moom ki mel ni la neex, fexeel nga wéet, bu jaree sax nga fay ko, nga fay ko, su jaree nga neexal ko, nga neexal ko, laaj ko fan la jaar ba yegg fi mu yegg. Su la ko waxee lu métti métti, teg sa tànk nga jaar ca. Mag mi melut ni la neex, laaj ko ci ndawam fan la jaar, Du yomb sax pour nga laaj ko moom, waaye seetal mag mu yaroog moom, bokk ak moom génération, nga ne ko diw fan la jaar ba yegg fi mu yegg. Su la ko mag moom waxee ci yërmandeem ak manduteem, nga fexe bañ a war fas woo waajooju la waroon, soo bañee mujj fa mu mujj. Ndaw loo gis am na ñaari mag yu nekk ci gannaawam yoo xam ne dëgg-dëgg mën nañ koy dimbale ci mu yegg fa mu jëm. Kii da nga koy ña laajte yoonam aw ci, kii ñëw la ko nga laajte yoonam mandu ca. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rasulallah, sant Njambe war na noo, alhamdulillah. Alhamdulillah, waaw, ya Rasulallah. Njambe war na noo, alhamdulillah. Wa alhamdulillah, alhamdulillah, ya Rasulallah, sant Njambe war na noo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya Rasulallah, sant Njambe war na noo, alhamdulillah. Jërëjëf sang bi. Ñun sami'naa wa ata'naa. Kon nag sang bi kontaan nañ bu wér. Yal nga fi yàgg te wér. Cissé, yal nga fi yàgg te wér ci daraja Yonent bi. Barki Cheikh Amadou.
بعد أعوذ بالله السميع العليم ومن شر الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أول وآخر وظاهر وباطن وهو بكل شيء عليم. حمدا لمن بقدم قد انفرد ولم يلد ولا له كفوا أحد. الخالق الخلق باختياره بغير حاجة ولا اضطرار. سبحانه ربا له إرادة وقدرة يفعل ما أراده. ففضل أبرار بالإيمان وقصل الفجار بالكفران. ثم صلاة مع سلام لا يرم على سهاك كل مشرك ملم. أحمد من بعث بالقرآن وأفهم الكفار بالبرهان. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النشور. Mbokk jullit ñi ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, may ñu wéru xol, may ñu wéru xel, may ñu wéru jëmm, barakati laa ilaha illa allahu. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gërëm jotaay bi, Yàlla barkeel ko. Damay faral di wax ne suñ jotaay loolu rek lañ ci soxla. Moo xam mu yàgg, moo xam mu bañ a yàgg, moo xam ak lu mu ci mën a doon rek, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Parce que jaam wala aarif ak ku mën a doon, bu liggéey ba pare rek, bu Yàlla gërëmee rek am na solo, waaye bu Yàlla gërëmul rek amul solo ak lu mu neex neex. Kon bu neexee tamit Yàlla na ànd ngërmande Yàlla, waaye bu naqadee tamit Yàlla na ànd ngërmande Yàlla. Loolay solo si. Ma koy misaal, mu ngi mel ne soxna si nga xamante ni dafa sonn lool ci ñam wi mu togg, sonn ci lool. Ñam bi lu mu neex neex neex, buñ ko lekkut solo sa amul njëriñ. Kon bànneexu tudd Yàlla, bànneexu jotaayu Yàlla, njëriñu jotaayu Yàlla mooy Yàlla barkeel jotaay bi. Kon Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñoo ngi nuyu sunu sëriñ yi nga xamante ni ñu ngi ci gannaaw, di si jiital sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Adama Cissé, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam. Ñaan Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, ba népp ni ko xol bi di bëggee, ni ko suñu sëriñ waxee, Cheikh Mody Sakhir, Yàlla na ko kàttan gi di ko man. Barakati laa ilaha illa Allahu. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Waaye si noonu di siyaare bu baax sunu sëriñ, sunu wayjur, sunu sang di Cheikh Modou Cissé. Di wax ne kàddoom yi rek Ku am xel tey déglu dafa ëmb conférence bi. Gis nga, wax am na solo naam, waaye defar sa bopp ba li ñuy wax nga déglu ko mu ëpp solo. Te arab day wax ne xayru kalaami maa xalla wa dalla. Kàddu gi gën ci kàddu yi mooy kàddu gu gàtt te tegtale. Boo dégloo kàddoom yi, da ngay xam ne mboolem lu ñu doon tënk si jotaay bi rek tënk na ko, muy ndaw nan la mën a war a def ba defaru ba jëriñu, rawatina ndaw la ànd ak Cheikh Moussa. Moo tax gis nga alxuraan li muy bëri bëri, alif laam mim zalikal kitaab, xisib yi, saar yi yàgg lool, lim bëri bëri, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi naan yaa ulu albaab, borom xel yi rek lay waxal. Moo tax nit a nga koy nettali te déggul ko. Xam nga xew na, maa ngi koy wax keroog rek, jamono jii nit ñaa ngi mokkal alxuraan lool, bëri na, rawatina fii si réew mi. Waaye ñu bàyyi xel ne gis nga saxaaba yi, ñi si mokkal alxuraan ñu tuuti la. Ababacar mokkalul alxuraan, Omar mokkalul alxuraan, Ali na ko mokkal, Usmaan na ko mokkal. Waaye lu tax ñu ëpp ñu gëneel? Dañ koo dégg, moo tax ñu ëpp ñu ngëneel. Moo tax kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla guddal fanam, may ko wér gi yaram. Toujours kàddoom dañ koy bëgg ci jotaay yu mel nii. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee buy wax rek, ndaw ñi lay gën di waxal, te boo xoolee ndaw mooy baasu lépp. Gis nga bu defaroo rek, mag dootu sonn. Mag loo gis mu bëri coono rek, ndawam moo baaxul. Garab goo xamante ni dañ ko suuxat ca ba muy ndaw, su màggee rek coono ga dootul bëri. Waaye garab goo xamante ni sàmmoo ko ba mu màgg, wala jiw woo xamante ni da nga ko ji te defaroo ko ba màgg, boo ko bëgg a jëriñoo day métti. Yaa ngi si jotaay bi, comme ni ko ki wa doon wax sànq di waxee. Gis nga wax léeg-léeg lenn dafay yóbbu lenn. Am na ku ñëw si Sëñ Tuubaa ne ko ginnaaw Yàlla ak yonent bi yow laay. Sëñ Tuubaa ne ko bul yàggali, ginnaaw Yàlla ak yonent bi amuma fas dara, ba Yàlla ak yonent bi demee laa dem. Moo tax nga dégg Cheikh Moussa di wax naan Yàlla ak ku ko wax, wax nga wax ju rëy, kenn du ko bokkaale ak dara. Kon buñ leen tuddee ñoom tamit, tudd nañ mboolem njabootu Cheikh Moussa, parce que ñu fii suñu kilifa. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen tawfiq ak tey. Doom moo war a tari nga déglu ko kon. Waaw, kon su ko defee thème baa ngo noonu, jotaay baa ngoog, muy li ñu tuddee ab taxaara, mooy laab. Gis nga laab, buñ la waxoon laab ci biti rek nga mën a dégg laab ci biir. Xam nga laab buñ la koy jàngal ci julli, ku ne xam ne ne julli moom nit ki mënu ko jaare feneen fudut buntu laab. Ku sa laab wérut, moo xam sa njàpp la, moo xam sa tiim la, sa julli du wér. Moo tax gis nga nit ki tey bu doon julli, dem ba ci kanam mu gis ne benn tànk bi raxasu ko, dafay daggit julli gi dem raxasi waa tànk bi. Kon laab farata la. Laab na buñ ko waxee mooy sikku xol yi nga xam ne dafa aju si xol yi, lu doy waar la. Gis nga dafay diisal ku bëgg a dox jëm ci Yàlla. Moo tax tey leneen la danañ ci ñëw. Pas-pas bu baax bu defaru, gis nga fu boromam mënta yegg amul. Xol bu baax bu defaru, lu boromam mënta xam amut. Am na ci xeetu xam-xam yoo xamante ni jaru sonn, boo defaroo rek Yàlla xamal la ko. Am na ko ñëw si Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg ay may. Sëñ Tuubaa ne ko bindal ma may, mu bind miim yaa. Waaw, mu bind miim yaa. Sëñ Tuubaa ne ko jële yaa gi nga def ko waaw, mu def ko waaw.
Mu ne ko dammal miim gi, mu damm miim gi. Mu ne ko sukkoonal yaa gi, mu sukkoon ko. Mu ne ko le mooy la, mu ne ko mooy mooy. Mu ne ko boo bàyyee mooy rek may ma am ay may. Moo tax am na si loo xamante nit ki bu ko bëggee dafay defar pas-pasam ak yitteem. Pas-pas bu baax mooy tax nit ki yegg fu yéem nit ñi. Te nañ ci ñëw. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne képp ku bañ a sànk say jëf, na nga fexe ba sa pas-pas baax. Lii coono nag mooy yëngu ba ñaq te sa pas-pas baaxul, dafay nekk habba an mansura, poussière la buy jàll. Moo tax gis nga léeg-léeg nit ki dina tudd kàddu wala mu jëf dara, jamono ju mu ko jëfee mu baax, mu tolluwaat jamono jëfaat ko, jëf ji du baax, te même jëf ji la. Léeg-léeg mu wax dara, wax ji nekk lu Yàlla gërëm, mu toogaat beneen bërëb waxaat ko fa te Yàlla du ko gërëm, te même kàddu la. Moo tax lu sew la, defarug biir la. Am na ci benn waay bu mos a fekk ay nit di jaamu garab, mu am pas-pas ak yitte ne dëkk bi kenn du fi jaamu garab, kenn yeeyoo jaamu mooy Yàlla sunu borom. Muy dox di dem ba dajeek Iblis, seytaane. Seytaane ko foo jëm? Mu ne ko garab gii laay daane. Mu ne ko lu tax nga koy daane? Mu ne ko ñii garab la ñuy jaamu te Yàlla yeeyoo jaamu. Mu ne ko tee ngaa jaamu ca Yàlla te bàyyi la ñu jaamu seen garab. Mu ne ko mukk. Seytaane song ko, bëreeg moom, mu yëkkati seytaane ba ci kaw dóor ko ci suuf. Waaye du bàyyi. Ku mat a bàyyi xel la seytaane. Sëñ Tuubaa nee na fekk sa ruux gi ak sa jëm gi tàqali ko moom, bu ko wóolu, heure bu ne mën na la nërmeel. Dee ko bàyyi xel. Moo tax aarif saa bu xëyee, saa bu gontee, saa bu tëddee, nay nemmee ko xolam. Lu ca bokkut, loo xamante ni Yàlla gërëmut ko, na ko seppi ba mu set, mu teg ko nale, su bëggee am ngërmande Yàlla. Waaye li lay wan ne seytaane bàyyiwut ko, seytaane ko léegi xam nga ne ñu def, da ngay ñëw ma joxal nga xëy nga dem sa kër, saa boo xëyee dinaa la jox, dinaa la def sa jox loo xamante di nga ko joxe dépasse. Waa ji nangu dem def ko première fan, mu laali si jaade bi gis xaalis, ñaareelu fan bi, ñetteelu fan bi, ñeenteelu fan bi gisu ko, mu gàdduwaat semmiñ gi ne day daane ji garab ji. Dajawaat ak Iblis. Iblis na ko foo jëm? Mu ne ko garab bi lay daane. Iblis na ko doo ko daane. Ñu bëree, Iblis yenu ba ci kaw dóor ci suuf. Lu tax mu gañe Iblis bële, Iblis gañe ko fii? Pas-pas bu njëkk ba daa wéroon, waaye pas-pasu tey bi wéru. Moo tax ma ne léeg-léeg nit dana jëf ñaari jëf, bii baax, bii du baax. Xol bu defaru da koy waral, xol bu baaxu da koy waral. Moo tax ma ne kon nit bu pas-pasam baaxee, bu xolam yiwee, lépp mbaax nekk ci moom, fu mu mënta yegg amut. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la diw sàngam du nit. Aha kay, nit la. Pas-pas bay wér. Te gis nga sa pas-pas bu wéree, da ngay jëfal Yàlla kem ni nga toll, Yàlla jëfale kem ni mu toll. Te Yàlla ëpp na jaamam. Moo tax léeg-léeg ay may yéem la. Ni mu toll la liggéey la Yàlla, Yàlla fay ko ni mu toll moom Yàlla, te Yàlla ëpp na jaamam. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la diw di nit. Ah kay, nit la. Moo tax maa ngi koy dégg ci kilifa gi mu ne Cheikh Moussa boo ko waxaan ci kanam mooy la yow yaa ëpp nit. Nit la, waaye dafa am fu mu jaar Yàlla. Moo tax li ñu tuddee al immatu aaliya mooy yitte ju kawe, fu mu mënta yóbbu nit ki amul. Moo tax kon xol boobeen dafa mat a di nemme ko, dafa mat a bàyyi xel sikk yi ci ne nga seppi ko ba mu set. Gis nga ki dox jëm ci Yàlla dafa mel ni comme kiy tukki. Gis nga kiy tukki dafa am ñaar yoo xamante ni da koy làmboo. Mooy boo bëggee tukki boo xamante ni bërëb bu ñu xormaal la, boo fay dem lu set, te la ci jiitu mooy faw nga sang. Gis nga bépp bërëb boo xamante ni dañ kaa xormaal, boo fa andiwut loo xamante ni melokaan buñ xam la, boo moytuwul doo fa dugg. Moo tax moom la ñuy tuddee ak taxliya wa taxliyatu. Mooy ki jëm ci Yàlla dafay fexe xas xolam ba mu set wecc, waaye fexe ba yéene ju baax nekk ci xolam, mu war a dox jëm ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne turuqu musilatu ila Allahi tabaraka wa taala ala adadi anfaasi xalaiq, walakin al aqrabu al adabu mardiya, atasawufu kulluhu adabun wallahu qudusun wa ma indahu tahiru. Nee na yoon yi ñu jaar jëm ci Yàlla toll na ni nooy mbindéef yi, kon yaatu na di nooy mbindéef rëy rëy ak nu ñu yaatu. Sëñ Tuubaa nee na yoon yi ñuy jaar jëm ci Yàlla nee na toll na ni Yoon nooy mi defi, waaye nag yoon ba nga xam moo ca gën a gàtt. Waaye xam nga lu jafe? Jot li nekk ci sun borom. Àgg naa ci Yàlla yomb na, waaye nag la fa suñ borom ay mayam nga war koy jot moo jafe moom. Yàlla moom ay mayam du ko def ci ndab lu tilim. Moo tax mu ne wallahu qudusun wa ma indahu taahirun. Yàlla ku sell la, li nekk ci moom dafa laab, te ndab lu laabut Yàlla du jël ay mayam di ko ko jox. Moo tax kon nit ki war a defar boppam, war a defar xolam ci côté boobee, ci wet googee. Sikk yi nga xamante dafay nekk ci xolam mu dindi ko ba mu set wecc. Waxuma la dara sax, mais gis nga waa ji bu yoroon cinam fii di séddale, bool bu ñëw mu war si sotti, ñëpp raxas seen bool, yow nga ñëw sa bool bu tilim, lu mu lay wax? Damal nga raxasi ko, donte dala koy may. Nga ne ko bëgg naa, mu ne la bool bu tilim bi du mu ci sotti sama ñam. Moo tax kon nit dafay defar xel xolam. Boo xolam defaroo ba baax, xel mi mën a baax. Bu xel mi baaxee, diggante xel bi ak xol bi fa la jaamu Yàlla nekk, ñooy orienté cër yi ba cër yi mën a dem. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la, ku naan la biti lañ mën a xam, waaye biir moom lam làmboo kenn xamul ko. Gis nga li cër yi di jëf ca lañ mën a atteel li xol yi di làmboo. Maa ngi koy wax ki rek, xol bu ëmb lu baax, cër yi di jëf lu bon, yenul maanaa. Xol boo xamante leer ci ne yow saa boo waxee sa wax ji wax nekk wax ju ñaaw, say jëf ñaaw, ñu ne xol bi defaroon na, loolu nuñ ko mën a déggee? Foofu lañ ko mën a attee di. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nit dañ koy atte de. Aha kay, li nekk ci biir mooy feeñ ci biti. Gis nga bu ñuy maanaam boo jiyee gerte, nga ne gerte gii kenn xamul lu muy ji, bu la neexee, waaye bis bu saxee ñu xam loo ji. Jëf ji mooy gerte gu sax gi. Waaye lii laa ji, lan la? Gerte laa ji, mu sax, nga ne déedéet, suna laa ji. Ñun gerte lañ gis, luñ mën a atte? Gerte nga ji. Moo tax soriwul. Aha kay, moo tax gis nga foofeen faw mu defaru, faw mu baax, faw mu yiw. Xol boobee nag dafa làmboo lu ñu tuddee bakkan, dafa ànd ak moom. Moo tax gis nga xol boo de, maa ngi koy wax ki rek, day mel ni thème bi ñu doon waxtaanee ki rek mooy lu ñu tuddee bakkan, dafa làmboo xol. Gis nga ni xol mel, bakkan bi noonu lay dundee. Boo déggee ñu naan la bakkan juróom-ñaar la, natt ko ci xol bi ay melo yu muy yor, melo yooyu yéen fa la bakkan bi di toll. Moo tax nag waa ji dëgg bu defaroo, lu ñu tuddee alxasad dafay dëñ ci moom, mooy lu ñu tuddee kiñaan. Ku yëg na Yàllaay joxe, ku yëg na Yàllaay xeñe, ku yëg na Yàllaay dundal, ku yëg na Yàllaay faat, sa xol bi iñaan du ci ne. Tey da ngay yéene ñëpp lu baax. Loolu na bokk na ci li ci dimbali nit ki, mooy nit da ngay defar sa bopp. Bari na sikk yoo xamante ni nekku ci yow, waa dañ la ko indil. Nit da ngay ñàkk sa xol. Maa ngi koy wax ki rek si jumaa ji. Gis nga léeg-léeg nit indi la safaan, nga jël safaan bi installé ko sa xol, day mujj nekk loo xamante lu lay lor la. Moo tax may faral di wax ne léeg-léeg boo demee si jotaay nga dégg ñu fay wax safaan, solo sa dàll nga ñibbi, amulu la njëriñ. Waaw, tey boo amee loo xamante da nga ko soxla sa kër, nooy def? Kër gi ngay ñàkk ba dara du ci dugg. Léeg-léeg nit andi la wax joo xamante ni amul benn njëriñ, wattandiku ko, parce que boo ko dégloo dafay mel ni portable bi nga xamante ni li nga ci caméra wala li nga ci enregistré dafay dem ci carte mémoire bi. Moo tax gis nga li ngay gis ak li ngay dégg dafay def jeexit sa xol. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa di wax ne wajtanibu majaalisi saqaawa, na ngeen wattandiko jotaay waay texe di. Am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Imam Saafiyu, dafa am benn waay bu ñëw si moom ne ko diw sàngam de dañoo dem si moom mu ñëw wax ci yow wax ju ñaaw. Bi waa ji waxee pare, Imam Saafi na ko ñaara am, bu dee li nga wax dëgg la, yow rambaajkat nga, ba ngeen koy wax fekkewu ma ko. Bu dee li nga wax du dëgg, fenkat nga, soxlawu ma ko. Loolay ñàkk sa xol di. Léeg-léeg ñu lay nettali ci nit loo xamante ni fekkee wa ko, tee ci fekkee wa ko di ki la koy nettali tamit xam maanaam peut-être li mu lay nettali yow loolu nga mën a jàpp. Moo tax xaari foofu lay defaroo moom, si yu mel noonu ci lay muccee, du ko tal, du ko soxla. Tey defar sa bopp, damay faral di wax ne moo lay yóbbu ci nga yëg ne gis nga lu waay yëkkati ci boppam la jëm, lu waay def Ci loxoom lay nàcc. Kenn defut kenn dara. Léegi nag boo yëgee ne yow kenn defut kenn dara, yow kenn waxut kenn dara, doo tal kenn, sa bopp ngay tal. Moo tax kon sikki sikki yooyeen yu mata mottandiku la. Am na si yoo xamante ne dañ la ko indil, bu la dugalee sa carte mémoire loo soxlawut, supprimer ko, bu ko sax déglu. Am na si benn sufiyanke dañoo ñëw ci moom ne ko diw sàngam de da doon la jëw, mu togg ay xéwal yu bëri jox. Ñu ne lu tax nga jox ko te mu doon la jëw? Mu ne ah, dafa jël ay jëfam yu baax di ma ko jox, di jël sama jëf yu bon. Alhamdulilah, moo tax ma koy sant di ko gërëm. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne na ngeen fexe bu leen jël seen jëf yu baax yi di ko joxe. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy toog di wax ci nit lu ñaaw. Yaa ngi jël say jëf yu baax di ko ko jox, ñuy jël ay jëf yu bonam di la ko sëf. Li gën a bon nag mooy xëy ba wàcce ba ngoon jot fekk koy nelaw, nga jël sa bénéfice yépp jox ko ko, pertement ngo. Moo tax gis nga nit ki dañ koy tar, boo déggee tarbiya, tarqiya, tasfiya, loolu la. Fexe ba dindi yi nga xamante ni ay gàllankoor la, dafay gàllankoor ku bëgg a dem ci Yàlla, dafay gàllankoor ku bëgg ngërmande Yàlla. Moo tax nga dégg yamoo ani qalbi raynan qad yudani soo maxwa muqassali an sawi najasaati ulaika xawmun laa yasqa jalisuum. Waaw, gis nga buñ la fóotee ba nga set ba mboolem tilim tilim dañ ci yow, ku toog a yow dootul texaadi. Moo tax maa ngi koy wax ki rek, man am na bay boo xamante ni gars yi mokkal nañ ko de, rawatina kilifa yi. Tubaali habdil muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin, jaru jàngi, ñëpp ko mokkal léegi. Waaye bëri nañu koy dóoree de, dafa am lu ko jiitu. Yaral ah dëgg la, bëriwul ñu ko mokkal, dëgg la, moo ko jiitu. Maa ngi koy wax ki rek, dëgg la, ak yëkk jiitu. Yaral xafaaya bi ayni qalbi sahiratan yamo bi taqwa xusuusa nafsi jumlatiha yaay uluma, ba yegg si foofa. Nit ki foofu la war a, foofu nga war a jaar ak moom balaay tuubaa li habdil muridin sadiqin lahuma. Gis nga kii lay balaa ñu naan ñaq ak ñuqi def da koo jiitu. Koo defal mu ñaq ñuqi, te bu ñaqee ñuqi mu leew la. Su fi yanke dañuy wax nag ne koo defu ci moom dara mu jël alalam ji la ko jox comme adiya, ñu ne yow agresseur nga. Waaw, agresseur nga, da ngay nax nit ñi rek. Su ko defee nag ni ma ko waxee sànq, defaru ci sikki yi, ci jikko yi, bu maanaam lu ñu tuddee ak laab, boo ko defee ba pare Yàlla jël ay mbaaxam sottil la ko. Te li tax mu am solo mooy da ngay yaatu. Gis nga jikko yi bu nekkoo ci yow da ngay xat. Am na koo xamante ni suuf si yaatu na waaye dafa xat, parce que xolam moo yaatuwul, xol ba daa am lu ca ne. Am na koo xam ne bu toogee du mën a nelaw, te pourtant am na lal bu mu tëdd, waaye léegi moo ko xatal. Su ko defee nag xat-xat yooyu da ciy deñ. Moo tax gis nga waaja dëgg bu xamee Yàlla dafay noppalu. Moo tax suñu sëriñ daan wax, Cheikh Moussa daan wax ne xam-xam bi képp ku ko xam yaa ngi aljana. Aljana weesuwut xol bu dal moo sa jiitu, weesuwut xel mu dal, weesuwut xel mu baax. Maa ngi koy nettali kerek, am na benn waay Sëñ Tuubaa di ko nettali silsilu jawaahir, benn xakim, benn waay da ko topp ay kilomètres, na ko dafa am question yu ma lay laaj. Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko damaa bëgg nga wax ma lan moo gën a diis asamaan, lan moo gën a yaatu suuf, lan moo gën a tàng safara, lan moo gën a sedd galaas, lan moo gën a wow xolu yéeféer, lan moo gën a wow doj. Kon laa bëgg a wax kan moo gën a torox jirim. Mu ne ko lu gën a diis asamaan? Mu ne ko ah. Mu ne ko mooy ñu tuumaal la loo defut nit ñi gëm ko, ak a diis si xol. Maanaam mbooloo mi yëpp tuumaal la, ñëpp gëm ko, yow xam nga ne lii du dëgg waaye ñëpp ko gëm. Mu ne ko lii gën a diis asamaan. Mu ne ko lan moo gën a yaatu dëgg, lan moo gën a yaatu suuf? Mu ne ko dëgg. Gis nga boo nekkee ci dëgg suuf yaatu ci yow, waaye boo nekkul ci dëgg suuf xat ci yow. Am na koo xamante ne ñi mutu génn ci publiquement parce que lam nekk du dëgg. Du am na koo xamante ni guddee guddi lay génn, pourtant suuf si yaatu na di. Moo tax dëgg mooy tax nga yaatu.
Mu ne ko lan moo gën a tàng safara? Mu ne ko mooy xër ci loolu jot, xër ci loo xamante ni Yàlla dogalut ko ci yow. Am na ñoo xam ne seen bakkan lañ ci tayalee di léeg-léeg waa ji topp mbir topp mbir ba bakkanam jeex ca, parce que du wërsëgam. Mu ne ko lan moo gën a sedd galaas? Mu ne ko mooy wakkilu ci Yàlla, loolu Yàlla def mu neex la. Mooy la Cheikh Moussa doon wax ne ku bëgg loo bëgg Yàlla defal la ko, lu mu dogal na la neex. Mu ne ko kan moo gën a torox jirim? Mu ne ko mooy rambaajkat bu feeñ te rambaaji ay nit ñu xam ne yow mii ñëpp xam nañ yow mii rambaajkat nga. Mu ne ko kii moo gën a torox jirim. Lañ ca soxla mooy dëggu. Jikko yi bu nekkee ci yow da ngay dëggu ci biir, da ngay dëggu ci biti. Su ko defee nag boo setee lu ñuy tuddee tawhid day ñëw. Su tawhid ñëwee nag te ngay dégg aarifina billaahi, jaamu Yàlla bi, rijaalu laahi, parce que dafa am foo jëm, dafa am loo war a liggéey. Tawhid boobee nag bu nekkee ci yow daf lay dimbale. Moo tax gis nga set lu tax mu am solo ak tawhid. Maa ngi koy wax keroog, ma ne gis nga ponk tasawuf yi, am na ponk boo xamante ni bu mate seetaan la si jamono ji, mooy lu ñu tuddee al-usla, mooy beru. Jamono ji daanaka beru moo gën a dansé génn. Bu njëkk dañ daan la wax ne boo bëggee mucc berul, waaye tey nit a nga beru nekk ci loo xamante ni safaan la te génnoon ci biir gën ci moom, parce que lu tax bu génnoon du ko xool. Am na koo xam ne tey jii mën na toog di xoolee ba 4 heures salam nekk Yàlla gërëmut ko. Am na koo xamante ni fa mu nekk ci biir nit ñi tëju na ca lam nekk, bu ko ci nit ñi fekkoon rek du ko bëgg. Loolu nag buñ la defarut ci sikki yi ñuy wax, tawhid nekku ci yow, doo mën a wéet. Am na koo xamante ni ma ngi ne tekk tekkaaram nga la muy xalaat baaxut di. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la noppi jaamu Yàlla, waaye kuy noppi di xalaat safaan nag. Moo tax nit faw ñu defar ko ba mu baax, faw ñu defar ko ba mu jag. Gis nga buñ ko defaree ba mu jag, yii ñu koy indil si la koy soog a mën a jëriñoo. Moo tax gis nga tawhid bu nekk ci yow da ngay am jafe-jafe. Moo tax ma ne ponk la boo xamante ni bu mat a xoolaat la. Te loolu nag ñi nga xamante ñooy yarekat yi ñoo ci mën a dimbali nit ñi. Su ko defee nag sikki yi ñuy wax, maa ngi koy wax ki rek, kilifa gu mat sëriñ moo ko, maanaam kilifa gu mat kilifa moo la ci mën a jëlee. Gis nga sëriñ, maa ngi koy faral di wax léeg-léeg, maanaam fiir léeg-léeg booy fiir dafa am fooy jaar, waaye boo demee ba jàpp da ngay xam ne fiir gi soxla woo ko woon. Da ngay dégg ñu naan la sëriñ xam-xam lañ koy toppee, waaye xam-xam doyu ci sëriñ. Kuy wax ñu lay déglu, di jëf ñu lay roy, dafa am noo war a mel. Kii wax ñu lay déglu, di jëf ñu lay roy, dafa am noo war a mel yow ba pare bala ngay wax. Waaw, sëriñ ki ñuy roy bu jikkoom baaxut te xam-xam nekku ci moom nag dafay sànk di. Kon moom ci boppam faw mu defaru. Moo tax bëri na ci loo xamante ni bu njëkk na meloon, jamono ji dafa mat laajaat seetaat. Keroog maa ngi ci waxtaane benn suñ benn mbokk sëñ daara, hadis bu siw. Yonent alayhi salaatu salaam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Waaye ñiy jàngale alquran yëpp a baax. Barki de moo njaay am na kilifa gu ma woo, am na ku ma woo, Yàlla xam na ko, téléphone. Mu ne ma dafa am ay gars yoo xamante ni dañ doon carte, mooy buli ngoon lañ ko war a def, waaye dafa am benn sëriñ daara buñ fay mu war leen jàngal kaamil. Mu ne ma ndax dagan li alquran di tere, yow nga ñëw di ko defal waa ji. Kon ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Anam lu mate seetaan la di te jikkoom baaxul. Kon mbir la moo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Moo tax defaru dafa am solo. Te buñ ne defaru nag du bërëb de, defaru naa ci kër gi waaye su ma génn ci mbedd mi soppeeku, déedéet, defaru fépp la. Gis nga mbaax dafa daj. Moo tax gis nga même boo defaruwut li ñuy tuddee xam-xam, xam-xamu maxrifa, boo ko jotee sax dana am melokaan boo ci yor. Moo tax keroog maa ngi koy wax, coow li bëri na de, fu dul fii dara nekku fa, ku dul man xamul dara. Lu doy waar la. Cheikh Moussa nee na dara Yàlla tàmbaleewut fenn, yemut fenn. Yow nga ne fu dul fii dara nekkut fi, yaay kan?
Yow xéewalu Yàlla yi rek fan la dajul? Mbaaxu Yàlla fan la ne? Foo koy tànn? Sun borom buy taw fan lay taw? Sa kër rek lay taw. Kon ku dul yow du dara. Te gis nga, dama koy faral di wax, maa ngi koy wax ki rek, gis nga képp koo dégg ñu ne la aarif la, kilifa la, sëriñ la, yarekat la, di cippi cippi, teeyal ci moom, teeyal ci moom. Xam-xam loolu taxut koy jóg. Gis nga gaa yi dëgg dal la woon, yar la woon, yaatu dënn la woon. Gaa yi foofu lañ doon dundee. Waaye xam Yàlla di cippi cippi ba pare jël maarifa làqu ko foo xamante ni dafa mel nit ñi sax ñemeetuñ ko. Du loolu de. Gis nga maarifa bu ci njub génnee sànnil. Xam Yàlla leneen raxut ko lu dul mbaax ak njub. Naawal amul njëriñ, doxal ci géej gi amul njëriñ. Du loolu. Sëñ Tuubaa day wax ne suma axlama na ana saxna al awliyaa muxtalifu jiddan ka saxna anbiyaa yi fa minhum man laa tabinu abada lahu karamatu buliqal mada. Am na ci nitu Yàlla yoo xamante ni seen njub mën na sëkk te amul benn karaama buñ mën a def. Am na si ñoo xamante ni ña ngay daw ci jaaw ji, di dox ci jaaw ji, te nee ni seen njub matagul. Naaw amul njëriñ di. Am na mbindeefu Yàlla yoo xamante ni xamuñ Yàlla te ñu ngi naaw. Du pour nit te yaa ko gën. Dox ci géej gi amul njëriñ. Dafa am lu ñu bëgg a leeral, parce que nitu Yàlla am na fu muy yegg, d'accord, waaye nag di ko ndamoo amul njëriñ. Am na koo xamante tey ji bu bëggee jaar ci géej gii am na fu muy jaar ba yegg, te ni ngay yeggee noonu lay yeggee. Kon ban njëriñ la am? Nee nañ am na si nitu Yàlla yoo xam ne dañ daan dem bay wax ak garab, bay wax ak doj, waaye seen njub ci Yàlla matagul. Am na benn arif dañoo ñëw ci moom ne ko diw sàngam ne ma ngay dox ci ndox ma. Mu ne loolu yéemu ma. Ñu ne ko lan moo lay yéem? Mu ne mooy waa joo xam ne dafa dugal loxo ci poosam fekku dara te melokaanam soppeekuwul. Dafa nangul Yàlla. Dugal sa loxo wóor na daraan ci nga génne ko te fekkoo ci dara, mu ne te melokaanam boo ko xoolee soppeekuwul. Moo tax boo xamee Yàlla rek da ngay ànd ak Yàlla ci lu ko neex. Loolay solo si. Moo tax maa ngi koy wax ki rek, gis nga li Cheikh Moussa di wax ne xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek la may def, xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek la may def. Mu ne déedéet, waaye Cheikh Moussa moo defar boppam ba lu Yàlla def mu neex ko. Jullit noonu lay mel. Mooy tax nga xam Yàlla ci ay meloom, xam Yàlla ci ay dogalam, xam Yàlla ci jëmmam. Moo tax tawhid dafa am solo, dafa am njëriñ. Buñ ne tawhid nag dafay séddalikoo ci ñett. Am na ñu tuddee tawhidu sifaat, am na ñu tuddee tawhidu afaal ak tawhidu zaat. Wéetal Yàlla ci meloom. Borom bi subhaanahu wa taala nee na wa ma tasaa'uuna ila an yasa Allah. Dara du leen sob lu dul la ma sob man Yàlla. Moo tax ñaar du ànd, maanaam nga bëgg Yàlla bëgg mante ne. Loolu waxoon yonent Yàlla Daawuda, anta turiidu wa ana uriidu. Yow Daawuda da ngaa bëgg, ma bëgg man Yàlla. Da ngaa bàyyi, da ngay bàyyi li nga bëgg ñëw si li ma bëgg, ma defal li nga bëgg. Boo bàyyiwul li nga bëgg def li nga bëgg, doo am li nga bëgg te da ngay perte, da ngay sonn. Su ko defee ne kon da ngay wéetal Yàlla ci meloom, wéetal Yàlla ci jëfam. Gis nga boo tawhid nekkee ci yow, jikko yi ñuy wax da lay sori. Maanaam boo wéetal Yàlla ci jëfam mooy nga yëg ne jëf ji lum baax baax, lum rafet rafet, doo ca dara. Wa ma ramayta is ramayta walakin la rama. Sànni woo ca ba ngay sànni, dafa mel ni ñaara ngo. Mu ne walakin Allah rama, Yàlla doon sànni. Moo tax melo bi Yàllaa ci feeñ, jëf ji Yàllaa ci feeñ. Moo tax boo xoolee njëlbeen gi dafa mel ne ñaaray ànd, waaye kenn ay dem. Maa ngi koy cax kerek mbokk taalibe yi, maa ngi leen mu ngi mel ne ñu jël suukar, kaasu suukar teg, kaasu sow teg, ñu ne la ñaar yi nga war a jëfandikoo, waaye benn ngay jëfandikoo, doo laal beneen bi. Ñaar yi muy suukar si ak soow mi yëpp nga war a xewlu, waaye benn nga ciy jël, te boo jëlee benn bi, beneen bi doo ko jël. Nooy def? Nooy def? Jëlal suukar si sotti ko ci soow mi, naan ko mu dem. Soow mi mooy Yàlla, suukar si mooy yow.
Su ko defee ne kon jëfi Yàlla feeñ foofa. Loolu mooy wa maa ramayta is ramayta walaakinna laa rama. Kon da ngay wéetal Yàlla ci si jëfam, wéetal Yàlla ci meloom. Moo tax sufiyanke dañuy wax ne Yàlla ak a xereñ, dafay jël mbaaxam, tàggat ko, defar ko ba mu baax, mu jël ko feeñal ko si jëmm comme télé. Ngay seetaan télé bi ne télé bi yéeme, fekk kay def mbir mi moo yéeme de, du télé bi de. Moo tax Yàlla boo ko xamee da ngay xam ne yow doo ci dara, dara du la yéem. Gis nga xalimba gi nga fekk mu bind, waaye noonu la mel. Nga ñëw ne xalimba gi mën na bind de, yaay dof. Xalimba du bind, jumtukaay la bu ñuy bindee. Waa ji jumtukaay la boo xam ne dañuy jëfandikoo ci moom. Moo tax bu naree yëg boppam sax da koy dàq. Moo tax nga dégg Cheikh Moussa di wax ne sama woote bii, parce que mu ne du sax sama woote, woote Xaadim Rasul la, du woot sax woote Xaadim Rasul, woote Yonent alayhi salaatu salaam la, du wooteeb sax Rasulullah, waaye wooteeb Yàlla la. Da nga koy delloo ci Yàlla. Moo tax li baax Yàllaa ko moom. Su ko defee nag, gis nga boo defaroo ci biir ak ci biti, da ngay mën a ànd ak Yàlla ci melokaanam, mën a ànd ak Yàlla ci jëfam, mën a ànd ak Yàlla ci dogalam. Ak a naqadee xàmmee dogalu suñ borom. Léeg-léeg mu ñëw nga récité ko te doo ko yëg. Xam nga lu tax? Yàlla ay dogalam, dama koy misaal, mu ngi mel ni ñu fekk la nga tiim lem di lekk, ñu indi la potu kaane ne la lekk ko. Boo xalaatee tuuti da nga naan nit du jógee ci lem di lekk kaane. Ndekete lem bi tooke moo ci ne, kaane gi sala saafara sa ne. Dogal suñu borom nii la mel. Moo tax léeg-léeg lim lay teg, am na si koo xamante ni lim ko teg dafa gën ci moom te nit ñi xamuñ ko. Xanaa xamoo am na koo xamante ni bët yi ko Yàlla xeñ moo gën ci moom. Bu ko Yàlla bàyyi woon ay bëtam, bàkkaar la koy jural. Am na koo xamante ni tax moo gën ci moom parce que li muy déglu après. Moo tax lu Yàlla def dafa gën. Waaye nag xam Yàlla ak defaru ak laab googee ñuy wax mooy tax nga dem ba xam Yàlla, xàmmee Yàlla ci loola. Jamono yonentu Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam dafa am benn soxna, Yàlla da ko dénkoon njaboot mu ñàkk, nga xam ne da daan ràbb di jaay di dundal njabootam. Benn suur mu ràbb sër dem ba jub marché bi, benn picc bu mag ñëw këf marché bi daw ak moom. Waaye xam nga bu dee loo xam ne da nga cee yaakaar dundal sa njaboot, rawatina ngay jigéen, da nga jaaxle. Waaye comme que dañ ne yonentu Yàlla Daawuda moo fi nekkal suñu borom, mu ñëw si moom ak jaaxle tax mu yegg, mu ne ko: "Waaw, yow Yàlla tooñkat la wala ko màndu la?" Yonentu Yàlla Daawuda na tiit na ko: "Ah?" Mu ne ko: "Yàlla tooñkat la wala ku màndu la?" Mu ne ko: "Yàlla ku màndu la." Mu ne ko: "Lim ma def, nu ma la ko mën a defee?" Mu ne ko: "Lan la la def?" Mu ne: "Wax nañ ne mbir yi ci moom lay jógee. Ma rabb sama sër ñëw ba jub marché bi, ab picc mu dogal ab picc jógee fa la ñëw jël marché bi dem ak moom." Yonentu Yàlla Daawuda woo ko si biir, waxtaan ak moom, dalal ko. Xam nga nit bu nekkee situation, balaa ngay waxtaan ak moom da nga koy dalal ba pare, ba xelam dal, nga soog a wax mu dégg la. Ñu toog tuuti, am ñetti nit ñu ñëw. Gars yi ku si nekk indi lu mat ay millions jox ko ko si jamono jooja. Yonentu Yàlla Daawuda ne leen: "Waaw, lu waral lii?" Ñu ne ko: "Ah, ñun de dañoo dox ba si kanam dajeek benn ngelaw, ngelaw li bëgg ñu yóbbu. Ñu gis benn picc yor morso ñëw ba tiim ñu, ñu jël morso bi takk ko ci garab yi ba ngelaw li yóbbuwul ñu. Bañ demee ba lépp dal nag, ñu ne xaaral nag ñu sant Yàlla ci lim ñu musal ci lii, moo tax ñu jël lii def ko addiya ci yoonu Yàlla, mooy saraxe." Yonent Yàlla Daawuda jël malaan ga nga xamante da doon jël 500 tey jur ay millions, mu ne ko am, mu ne ko suñu borom a ngi nii, bu yëkkatee si yow dara rek jox la loolu gën. Loolu ak defaru moo koy waral. Te loolu nag fa muy amee mooy inde sadamatil ula, dogal fa muy jëriñi nit ki mooy fa mu ko nangoo. Am na koo xamante daa dem ba jaaxle, mënatu ci dara, ne bàyyee naa ko Yàlla, te dafa yëg di wàcc ba sonn. Yàlla du jël ndesit, buur la, du jël ndesit. Ba mu soxlaa nga koy jox. Moo tax fa mbir ma tàmbalee, fa mbir ma dalee, fa nga koy nangulee. Su ko defee na kon defaru sik-sikki yi fii la lay yóbbu. Bu leer nekkee ci yow rek nga jëriñoo ko. Da ngay xàmmee Yàlla ci léppam, si tundam ak ci léppam. Su ko defee nag Cheikh Moussa mii ñu àndal di sunu sëriñ, ñu koy dégg, lii rek ay liggéeyam, du dara. Defaru ci biir ak ci biti rek ay tax, moo ko tax a jóg.
Moo tax ku mat a ña sant la, ku mat a gërëm la, donte nit ñi xamuñ ko nag. Moo tax léeg-léeg nga dégg coow lu bëri lool, duñ jullit, duñ tijaan, duñ murit, duñ xaadir, duñ laayin, amul solo. Te it maa ngi koy wax ci rek, kan la sëñ Tuubaa wax ne ko pas-pasi murit yi teg naa ko sa loxo, su ma fi génnee ku la neex nga xool ko ne murit la, kum la neex nga ne ko du murit. Kan la? Kan la? Ba pas-pas bu la neex, bu la neexee nga xool ku la neexul nga ne ko yow doo murit. Mu ngi mel ni nga xool nit ba mu neex la nga ne ko doo sénégalais. Li boole nit Sénégal, ku yor carte d'identité nga xool ko neexul la nga ne nekkul sénégalais. Moo tax jaru coow. Gis nga melokaanu murit, ki ko jàngale mooy sëñ Tuubaa mi ko woote. Te buñ ci delloo rek dañ xam lan mooy murit. Dafa am benn waay bu ñëw ci moom, boo demee ci xikmatu la koy jàngale, na ko manil la si taasasa tariqatul muridiya, ma mawliduhu, ma makaanuhu, ma maqsiduhu, ba laaj yu bari la ko dajaleen. Kan moo fondation yoonu murit? Fan la juddoo? Fan mooy bërëbam? Lan mooy jubluwaayam? Ñan ñoo ko topp? Waaye dégg nga bi ko sëñ bi di tontu, dafa ne ko asu tariqatu imaanu bi tawhid. Tariqa bi li ko sos mooy gëm yàlla gu ànd ak tawhid, mooy gi ñu doon wax sànq. Moo tax kon tariqa bi boo ci duggee te sa imaan ànd ak tawhid boo ko ca yow. Ba ca topp mu ne ko mooy islaamu bil fiqhi, fiq goo xamante ne fi ànd ak islam. Cheikh Rafal nag daan na wax ne buñ ne borom fiq dëgg mooy kiy jëf te yàlla tax. Mu ne bul war borom téere ba. Bu ñu la kan mooy borom fiq, xam nga fiq li muy firi ci wolof mooy ku dégg te yàlla, ku ko dégg rek da nga koy jëfal te yàlla tax. Waaye nag ixsaanu bi tasawuf, ixsaan gu ànd ak tasawuf, mu ne ko lii mooy fondation bi. Mu ne ko fan mooy bërëbam? Mu ne ko fépp fu julli dekk rek ma nga fa. Kon fépp fu mbaax nekk sëñ Tuubaa fa la ne. Bu la neexee nga yóbbu ko bërëb yow. Mu ne ko lan mooy jubluwaayam? Mu ne ko wajhullaahil karim, mooy jublu suñ borom. Képp ku ànd ak moom sa pas-pas yàlla tax koy jóg, yaa aju si moom. Te leneen la ci gën a doy waar sax mooy daf ko wax ne ko kan moo dugal tam maanaam xam-xam bi ci Afrique, maanaam tariqa bi kan moo ko dugal ci Afrique muy tariqatu muridiya. Mu ne ko Cheikh Abdou Khadre Jilaani. Waroon nañu taxaw foofu laaj lan mooy murid. Kon loo xamante Cheikh Abdou Khadre Jilaani ne tudd na sa Cheikh Ahmadou Tidiane nee na ci tariqa murid, kon lan la? Kon lii mooy meloy murid. Ku ko yor murit ngoo, ku ko yorut nekkoo murid. Moo tax gis nga li ci yóbbu nit ki, lii tax mu doon ci mooy day xam yàlla xam gu wér, day yëg yàlla yëg gu wér, day àgg ci yàlla àgg gu wér, du ko làmbaatu, da koy daj, da koy yëg. Yàlla lu ñu làmb la di ko yàlla daj di ko yëg, du lu ñuy fokk, du lu ñuy tudd rek. Cafka la boo xam ne dañ koy ñam. Moom nga dégg gaay di sikka naan mandi mbaax, mandi leer, góor su mandi day yëngu. Dañ leer la goo xam ne dañ koy naan ba mandi, te boo ko naanee ba mandi tamit na nga meloon faw mu soppeeku. Moo tax léeg-léeg nga dégg gaa yi soppeeku nañ, waaye ca lañ soppeeku mooy lu baax de. Lañ daan wax waxatuñ ko, lañ daan def defatuñ ko. Kon sëñ Touba bu doon réew la, la cay tax nit ki bokk ci réew ma mooy xam yàlla, mooy yëg yàlla, mooy dund yàlla. Loolu mooy carte d'identité ba. Ñun nag suñ carte d'identité bureau bañ ko déposé mooy bureau Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko si lu wér. Mooy suñu buntu sëñ Touba te yëg nañ ko tamit, du luñ ñuy wax. Moo tax gis nga du sëriñ boo xamante ni dañ naa ñu gëm leen ko ñu gëm ko, wala weddi leen ko ñu weddi ko, déedéet. Cheikh Moussa dañ koo natt ca kàddu ga, dañ koo natt ca melo ba, dañ koo natt sa jëf ja. Kàddu gu leer lool, jëf ji leer lool, dund gi neex lool, ñu ànd ak moom. Moo tax kenn càmbaraluñu ko. Moom la Muawiya benn saaba waxoon benn Amr ibn Asi na ko boo duggee ci mbir ba mu jommal la, naka nga ci génnaatee? Mu ne ko man du ma dugg ci mbir di ci génn. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bala may dugg ci mbir dama koy càmbar ba pare. Moo tax dañ koo càmbar ba pare soo ko ànd ak moom. Su ko defee nag looleen nga xamante ne moom lay def ci taalibe muy tawhid boobee, jeexit bi muy def ci nit ki bokk na ci mooy léppi mbaax loo xamante ne mbaax la, yiw la. Dafa mel ni nga xiif, lenn rek ngay bëgg mooy lan? Lekk. Maanaam def lu baax noonu lay mel ci yow.
Bañ a def safaan dafay mel ci yow ne lii tookee la ak lum neex neex boo ko lekkee dafay def jeexit ci yow. Moo tax ku Cheikh Moussa defar mbaax noonu la mel ci moom, waaye mbon noonu la mel ci moom. Moo tax daan na wax ne gaa yaa ngoog, du ngeen fekk ci ñoom lu ñuy tere ci biir, du ngeen fekk lu ñuy tere ci ñoom biti. Tawhid loolu lay def ci nit ki. Bokk na ci li muy dimbali nit ki mooy da ngay dem ba yemale sa néeg ak sa biti, da ngay dem ba yemale sa biir ak sa biti. Parce que lu tax ki tax nga di jëf mooy sun borom. Keroog ba nga wiitee, keroog la fa gën a ne. Keroog ba nga nekk ci biir nit ñi, keroog la fa gën a ne. Moo tax maa ngi koy wax keroog, léeg-léeg nga gis ab waa joo xamante ni dof la te yëgut ko. Gis nga ni ak alxuraan di wax ne ak sara naa sa laa yaqiloona ak a bëri. Léeg-léeg nga gis nit ku dugg ruqam di def loo xamante ni ku ko fa fekkoon taf gi mëñam safaan bu rëy a rëy rëy, mu génn nu muy def, xool gauche xool droite, gisul kenn, na alhamdulilahi rabbil alamin ba kenn gisul ma. Koo koy dof. Ana yàlla borom bët bu rëy bi ki mat nëbbu koog la di te mënu koy nëbbu. Yow keroog da ngaa war a jàq, yow war a wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yow moo tax aarif biiram ak bitam dañuy yem, néegam ak bitam ñoo yem. Ki defaru noonu lay mel. Jërëjëf, jërëjëf. Moo tax su ko defee kon jeexit boobin lay def ci ki nga xamante ni mooy taalibe bi. Tawhid garab la, jikko yu baax yi mooy meññantal mi. Da ngay dégg ay xaw foog mooy ragal yàlla ak yàlla ku ko xam ragal ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan yàlla duñ ko ragal, dañ koy ñeme. Da ngaa dof. Yàlla du ko ñuy ñeme. Buñ ne ragal du ragalu daw, mais ragalu wet la. Gis nga am na koo xamante ni ragaloo ko ragalu daw, mais bu la fekkoon ci safaan di nga fexe ba doo ko def ci kanamam. Noonu lañ koy ragalee, mais du ragalu daw. Loolu la ñuy tuddee xëy ba. Am na koo xam ne bu noonu tëlli si jotaay, lu mu la fekkoon bu dee safaan la da nga ko wattandiku. Waaye ñàkk a réere yàlla mooy tax nga naan yàlla dañ koy ñeme. Wax nga dëgg. Moo tax foo ko loo koy fekk lu yàlla tere mu ne baax na, bu yàlla na baaxul mu ne baax na, bu yàlla na bon na mu ne baax na. Wax nga dëgg. Fekk la nit yàlla yi daan def démb di ci liggéeyal seen borom ba yàlla gërëm leen si, nga ñëw dàq loolu yëpp sànni. Wax nga dëgg, ko ñeme yàlla nga. Kon mbir yaa ngoog. Su ko defee Cheikh Moussa lii mooy wooteem, lii mooy njëriñu wooteem. Loolu nag bàddilug sun borom la. Léeg-léeg nga dégg ko Cheikh Moussa li muy wax ci yoonu murit, benn kilifa da ko mos a wax. Ki ñuy wax Cheikh Moussa li muy wax ci yoonu murit, dégguñ Cheikh bu koy wax. Te it Cheikh Moussa am na ñu ko jiitu ci sëñ Touba, kon loolu xiyaasuwut. Am na ñu ko jiitu sëñ Touba parce que li muy wax nii ci moom rek lañ koy déggee. Gis nga Cheikh Moussa mën na mujj ci sëñ Touba am fa loo xamante ni kenn amut ko. Dafa am loo xamante ni bi fadlillah nga ni lu sun borom la, donte gaa yi am nañ ko. Mën na fu mujj am lu kenn amut. Jamono taabiin yi dafa am ko ñu wax Abu Saïd. Si jamonoom daraan wax di wax di wax, ñi àndoon ak moom borom xam-xam yooyu ñëpp dajali ko ñëw ci moom na ko yow innaka tatakallamu bi kalaami laa yasmahu min xayrika, li ngay wax ni dégguñ ko ci keneen ku dul yow, te borom xam-xam yi umma bi yëpp a ngi fi. Li ngay wax foo ko jëlee? Mu ne leen min Xusayfati ibnu Yamaan, lii maa ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Xusayfa, ab sahaaba la. Gaa yi dajali ko ñëw ba ci Xusayfa ak yenn ci sahaaba yi na ko yow Xusayfa li ñuy wax, li ngay wax ci yow rek lañ koy déggee, dégguwuñ ko si Ababacar te moo la jiitu si yonent bi, dégguwuñ ko si Omar, dégguwuñ ko si Ousmane, dégguwuñ ko si Ali. Kon li ngay wax foo ko jëlee? Mu ne leen xasani bi rasulullah, yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma ko jagleel te jiituwut fa. Moom la yonent bi alayhi salaatu salaam mos a wax turu naafiq yi kan ak kan la. Ababacar a nga fa, Omar a nga fa, Ousmane a nga fa, Ali a nga fa, te waxul leen ko, te bëggoon nañ koy xam di. Dajale ko ne ñëwul ba ci moom di ko ko laaj, mu wax leen lim bu ci des waaye waxul leen tur yi. Ba ci commune Seydina Omar bu nit faatuwaan buñ ko daan jiite, xam nga dañ lay jàngal ne la naafiq bu dee koo xam ne naafiq la, buñ ko jullee buñ ko xamee, bu ñëwaan day xool sàppe gi ba xam gis na Xusayfatu ibnu Yamaan, bu ko gisee mu dugg mu ànd ak moom xam ne du naafiq, bu génnee mu génn julli gi. Te ay kilifaam lañu woon. Waaw, ndax kii nu mel ci yonentu alayhi salaatu salaam tey buñ doon lim ñeenti saaba yi bokku ca, fukki saaba yi sax bokku ca, yàlla jagleel ko loo xamante ni jagleel ko benn saaba. Kon Cheikh Moussa mën na mujj si kër Sëñ Tuubaa jëlee fa loo xamante ni kenn jëlewut ko fa. Moo tax daan na wax ne bàddilug suñu borom la.
May la. Loolu nag leneen la. Maa ngi koy dégg ci benn kilifa di ko wax, koo xam ne sax du murit. Mu ne sëriñam da ko waxoon ne ko Cheikh Moussa mbaa nekku leen di ko dinga. Mu ne ko bu leen wax si lu ñaaw ci moom de. Sëriñ Moussa, ñun wàllu yàlla yi dañoo jëm ci pays yàlla ba, yéeg ci oto di yéeg di wàcc, di dox di wàcc, di yéeg di wàcc, waaye dañoo dem ba pays bi suñ borom ba dañu gis sëñ Moussa ci kaw, kenn xamul fu mu jaar. Ba dilug suñ borom la. Loolu nag bi fadlillah yuuti man yasa, moo koy jox ko ko sob. Moo tax yàlla ak xereñ, dégg li mu wax, sama ngëneel yuuti man yasa, buñ na man nag dafa ëpp ku ne. Mën na fekk ab bandi boo xamante dañ ne kii safara la jëm, mu jël ngëneel jox ko, manoo ci dara. Su ko defee looy def? Bu la yàlla dimbalu rek nga bañal ko. Moo tax gis nga julit ñaar yii daf ko war a dindi si moom, mooy lu ñuy tuddee alxasad, mooy kiñaan ak rëy. Gis nga fépp foo dem mbaax feeñ fa, boo moytu doo ko nangu, dala koy xeñ. Su ko defee kon defaru laab mu ngoog day tax fu mbaax feeñ nga nangul fa yàlla. Am na koo xamante ne bëgg na lu baax, waaye boppam rek la ko yéene, fu mu feeñ du ko neex, boppam rek. Waaye jullit dafa war a defar boppam ba fu mbaax feeñ mu nangul ko sun borom. Sun borom xaju ci dara. Moo tax lu sew la, lu doy waar la. Gis nga xol bu defarwut dafay mel ni kii dox ñu jéng ko, du gaaw a yegg. Xam nga dégg waaja di wax ne am kayfa yarxalu ila Allah wa huwa mukabbalu bi saxwaatihi. Naka ngay doxee jëm ci yàlla te sa xol bii ñu ngi ko jéng, doo dem. Jikko yi day jéng xol, jikko yu bon yi dafay jéng xol ba nit ki bu war a wuti mbaax sax, même sax dafa sol daalam di wuti mbaax sax, du gaaw a yegg fa mu jëm. Wala boog bu fa yeggee sax lam bëgg ci diggante ma boromam du ko am. Moo tax pas-pas lu mat a bàyyi xel la, xol lu mat a bàyyi xel la, rawatina ki ñu tuddee aarifina billaahi. Moom xol moom dara waru caay ne, parce que lu tax moom sax moom dafa am kiiraay. Xam nga lan mooy kiiraayam? Yàlla moo dox ci diggante ak nit ñi. Waaw, yàlla dox ci diggante ak nit ñi. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne ku wéttali ko yàlla, yàlla doy la ak wéttal, waaye ku wéttali ko nit ñi, nit ñi yiir la yàlla.
Waxal de, doomu ñaay nga.
Te doo mucc ci ñoom. Doomu aadama yi, gis nga boo leen di déglu doo mucc ci ñoom de. Gis nga da ngay xëy suba, yàlla dénk la alal, wala nga toog sa kër, ñu dajee fële ci penc ma, moom da yëgul nit ñi, du génn ci biti. Nga sol sa daal di wër di nuyoo, moom de dafa mën a dox. Yor sa alal téye ko, ah moom de dafa nay. Nga yor sa alal di joxe, ñu ne moom de day wonu. Fooy mujj? Wan leen gannaaw. Kenn mënta mucc si ñoom. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa di wax ne jaawastu naas wa maa fi aydi naas, dama jéggi nit ñi, jéggi lu ci loxo yi nit ñi, dañ lay tardeel. Kon gisal yàlla, xamal yàlla, yëgal yàlla, dundal yàlla. Boo ko defee noppalu. Soo ko defee nag sa digganteeg sa boromam day set wecc. Moo tax yàgg naa koy nettali. Gis nga defaru lu ko bokk na ci li lay dimbale mooy laab, mooy da ngay xam sa bopp, xam yaay kan, xam sa jëf, xam ki la tax a jëf, xam li la tax a jëf. Xam nga léeg-léeg nga gis waaju toog génn daje, ñu dajale ko ci mbooloo, diw de ku baax la, diw de ak a mën a joxe, diw de ak a tabe. Waaye gis nga bis bu wéetee ba courant bi coupé, maanaam ba fay lampam ba tëdd, na làmb xolam. Ku mën a joxe le, est-ce que moom ko mën a joxe la? Lan moo ko tax a joxe? Est-ce que mbaaxu ko tax a joxe? Te nit ñi loolu lañ gis di ko tàggati. Am na koo xam ne su jotaay lañ ko fekk muy joxe, diw ak a tabe. Xanaa xam nga léeg-léeg jëf rafet ci bëtu nit ñi te du baax. Lu sew léeg-léeg jëf rafet ci bëti nit ñi, nit ñi na jërëjëf te du baax, parce que la ko lala tax. Da nga koy nettali rek. Am na benn saxaaba, Abi Hurayra, benn waaye dafa ñëw si moom, fekk mbooloo mu ko wër, ku nekk di ko laaj, ku nekk di ko laaj. Mu ñëw si moom ne ko dafa am ña maanaam laaj bu ma soxla. Mu ne ko man laaj? Mu ne ko kaddu goo xamante yonent bi mos na la ko wax, kaddu gi des sa xel mi ba léegi ak sa xol bi. Abu Hurayra xalaat ba kaddu gi yegg si moom, dafa daanu xëm. Kon wax ji rëy na ci moom di.
Ximmaliku dem ba ŋaat ba koy wax xamaat ximmaliku ba mu di ñetti yoon. Mu ne ko yonentu alayhi salaatu salaam nee na ñetti ñii ëllëg yowmal qiyaam kenn du leen jiitu safara. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko jàngkati alquran, ki doon jihaat ci yoonu Yàlla, ki doon joxe alalam. Ñett ñi ñoo fi ne di ñett ñi la ñu tàggat. Mu ne ñett ñi kenn du leen jiitu safara. Mu ne fi mu tàmbale mooy ki jàngkati alquran bi, mooy ustaas bi kaay. Alquran gi ñu wàcce woon ci yonentu alayhi salaatu salaam, noo def ak moom? Mu ne ko jàng naa ko ba mokkal ko. Guddi gi dama ko daan jàng, bëccëg gi dama ko daan jàng, su ma wéetaan dama ko daan jàng, si biti nit ñi dama koy jàng. Ñu ne day wax ba si kanam ba pare, sun borom na ko li nga wax fen nga, kasabta mooy fen nga. Malaaka yi na ko fen nga. Sun borom na ko wax nga dëgg, daan nga ko jàng, waaye xam nga li taxoon nga di ko jàng? Diw ak a neex baat, diw ak a mën alquran, loolu rek nga si soxla woon. Ñëw ci kiñ doon wax naa dafay jihaat ci yoonu Yàlla, bu ko laajaatee mu wax ko loola, mu jaar fa mu jaaroon na ko xam nga li taxoon nga ko daan def? Ñu ne diw jàmbaar la. Am na koo xamante ni jëfam ji yëpp jërëjëf la ci bëgg. Moo tax boo ko waxu jërëjëf sa ba moytu day ba. Waaw, jëfalut Yàlla. Yàlla jërëjëfam du feeñee foofa. Yàlla jërëjëfam si xol lay feeñ, jeexit lay def ci yow. Moo tax nit war na defar boppam ba du tal ki koy tagg ak ki koy ŋàññi. Benn amul ci njëriñ. Ku la tagg, rawatina fi jamono toll, dana la tagg ba wax la loo defut. Ku la ŋàññi fi jamono toll, dana la ŋàññi ba wax la loo defut. Amul njëriñ. Yemaleel ki la tagg ak ki la ŋàññi. Waaye yow làmbal sa xol, yëg ne lii Yàlla tax ma di ko def. Bu Yàlla yëgee ne boo yëgee ne Yàlla rek a tax nga di ko def, bu jamono yëpp jengee ne la cëm, waxal alhamdulillahi rabbil alamina. Boo làmbee sa xol nga yëg ne Yàlla taxul nga di ko def, bu jamono ñëpp taxawee na jërëjëf, waxal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jëf ji baaxul. Dellu woo ki nga xamante ni moo doon joxe alalam, waxaat ko lam ko wax. Bu waxee ba pare mu ne ko li nga wax du dëgg. Xam nga li la taxoon di joxe, diw ak a mën a joxe. Te gis nga jëf yi ak ñoo bëri. Moo tax sew sew la de, ak a doy waar. Defaru nag foofu la lay jural. Moo tax léeg-léeg sa boo ko làmbee, su bakkan bëgg a yeewu rek baal. Léeg-léeg boo bëggee jëf, bakkan bëgg ci am cër baal. Boo bëggee wax, bakkan bëgg ci am cër baal. Bu yeboo sa nit ñi ne la da ngaa soof, amul njëriñ di. Sëñ Tuubaa ne ëllëg yowmal xiyaam, nit ki bu ñëwee ak jëfam, Yàlla day woo ñeenti ñii. Seytaane kaay, mu ñëw, mu ne ko xoolal fi ba xam amoo ci cër. Seytaane bu si amee cër jël. Mu ne ko bakkan kaay, xoolal ba xam amoo ci cër. Adduna kaay, xoolal ba xam amoo ci cër. Xawaa kaay, xoolal ba xam amoo ci cër. Ñii ñëpp buñ jëlee, soo moytu la fay desu dara de. Te la ci gën a doy waar sa nee na bu dee dañoo am luñ ci jël ba mu des, Yàlla du jël ndesit, Yàlla du buur buy jël ndesit. Te ak a jafe. Su ko defee nag, boo defaree sa bopp ba sikki yi dañ ci yow, ba nga am laabu xol, lu ñu tuddee taxaratul xal bi, jëf ji bokk na ci ñett yi koy muccal mooy yii. Boo demee bay jëf, da ngay yëg ne jëf ji ndigal la loo xamante dañ la koo digal. Jaam du jëf ci boppam, maanaam loo xam ne dañ ko digal. Da ngay yëg ne jëf ji Yàlla da ko koo digal. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Nga dem bay jox, nga dégg borom bi subhanahu wa taala day wax ne wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, liñ leen jox dépassé leen ko. Kon da ngay nekk ne xam ne jëf ji dañ la koo digal moo tax nga di ko jëf. Nga làmbat ko, yëg ne jëf ji ngërmande koo ci sàkku mooy ngërmande sunu borom. Isil muridu la yuridu abada xayra ridda rahmani haysu xasada. Da nga yëg ne jëf ji ngërmande Yàlla rek laa ci sàkku. Nga yëg ne jëf ji ku dul sunu borom amul fa yorom. Kon yow loo ci doon? Natal ñett yi loo ci doon? Yow jëf ji dañ la ko digal, ngërmande Yàlla nga ci sàkku, Yàlla rek am fayam. Kon loo ci soxla? Doo ci bëgg lu ñu tuddee ngis sël, doo ko ci soxla. Doo bëgg ku la ci tagg, doo bëgg ku la ci gërëm. Su ko defee nag, boo ko defee, gis nga sikk yooyu ñooy loxoy seytaane. Boo déggee ñu naan seytaane ay loxoom la lay jàmb rek sànni, da lay soxla da jël asat sànni ci yow, mooy kiñaan, wala mu jël ngis sa sànni ci yow, wala mu jël rambaaj sànni ko ci yow. Su ko defee nag da lay sonnal ci wet gu ne. Lépp loo départ rek day ñëw taxaw bokk ak yow, te bu bokkee yow rek da koy gañe. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ci Masaalik ne seytaane li tax mu doy waar, da ngay jug di jëf, fi muy tàmbale mooy day ñëw ne la toogal, da ngaa sonn. Léegi la nga bëgg a jëf lu baax, mooy ñëw ba sa noppi ne la toogal, da ngaa sonn. Gisoo lii dal, gisoo diw sàngam.
Nga xeex xeex ba gañe ko. Boo ñëwee ba ñëw si jëf ji war a jëf, mu ne la gaawee ko. Jëf ju baax duñ ko gaawee. Nga xeex ba gañe ko, mu ne la ngis la. Moo tax ak a naqadee mucc. Buñ la defarul nag wala nga ànd ak waaja dëgg, doo mucc si moom. Kon su ko defee xam Yàlla, àgg ci Yàlla wala gis Yàlla, yëg Yàlla yëpp, jeexit ba lool la, mooy defaru biir ak biti. Istiqaama ak njub kese la kese. Ba pare nag da ngay mucc ci lu bari, da ngay mucc ci àdduna, mucc ci bagaasu àdduna yi. Gis nga àdduna ak a doy waar. Léeg-léeg nga dégg ko naan la julit la, maanaam tur wa Yàllaa ko moom ci turam, waaye ci jëmmam àddunaa ko moom, àddunaa koy orienté. Gis nga lu xew mu ànd ak moom, lu feeñ mu bëgg. Am na koo xamante ni bu un tàmbalee mu topp deux, trois, quatre, cinq, dégg nga, iPhone nangam, lu génn da koy bëgg, piis bu feeñ mu soxla ko, àddunaa koy orienté. Da ngay daw ba daanu rek. Portable bi nga yor tey mu bees lool, waa ji ñëw na la may ma ko, wala fu àdduna di mujj ak yow. Ñu dem ay at nga ñëwaat ne ko sa waay portable bi de dafa am problème te ma la ko may, mu ne la bëgguma portable ba mu la ñaan tey soxla wut ko, àdduna fii lay mujj ak yow say jëf. Tey ba pare nag di la nax ci yoo xamante ni maa ngi koy wax ki rek, yoo xamante ni doo ko xam. Gis nga bu la songee ba moom la, sa temps lépp moom nga koy jox, te temps dafa xat. Sufiyanke dañuy wax ne al waxtu ka sayfi, waxtu dafa mel ni jaasi, boo ko daggu rek mu dagg la. Te Yàlla bindu dara si hasard de, waxtu yi dafa bëgg ko jox ko ko. Waaye gis nga bu la àdduna colonisé, da ngay jël jox ko loo xamante ni moom du la jural benn njëriñ. Maa ngi koy nettali ke rek, damaa duggee Ndar, Ndar bi ma fay nekk di jàng, dama ñëw si kër gi fekk jigéen ñi di seetaan théâtre, ñuy werante, Samba warutoon def nangam, Ayda warutoon def nangam. Ma bàyyi ba mu wax ba pare, ma ne leen yéen amu leen xel, Samba mi ak Ayda mi ñu nga toog fay seen kër def li ñuy def ba pare, bàyyi leen ngeen nekk fi di werante ci Samba ak Ayda mi. Samba warutoon a takk kii, te yow xam nga ne Samba mi takkut kii saa maanaam ci dëgg-dëgg. Nga jël sa temps yëpp jox ko di ci werante, jël une heure de temps jox ko, 2 heures de temps du jeex, boo jógee ci bi jëm ci bee, toog ci mbedd yi di ko waxtaanee te am leneen loo waroon a def. Sëñ Tuubaa ne waxtu kenn du ko xatal. Mu ne nuyoo gu bëri sax nee na yàq temps la. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ana diw, ana waa kër ga, ana waa nanga. Mu ne loolu temps bu bëri la. Am na ko ñëw si moom ne ko kay fa xaalu ko, mu ne ko xaalu naa tarku maa laa yox dinaa. Naka sa mbir? Mu ne ko suñ mbir mooy bàyyi lu ñu amul njëriñ. Noonu la ko tontu. Su ko defee nag gis nga foofee lay jël sa temps nag, man nga fa toog une heure de temps, 2 heures de temps, moo tax léeg-léeg nga dégg waxtu bi gaaw na de, fi nga ko dugal a tax. Yaa ngi jël sa oto duy si essence di jëm foo xamante ne amalul la njëriñ, yaa ngi yàq sa xaalis. Te gis nga oto boobu mooy cër yoo nga yor di ci seetaan wala di ci déglu, oto la boo xam ne dañ cey def gasoil, bis bu gasoil bi jeexee mën a dëkk taxaw. Am na koo xamante ni ma ngay oto waaye amul gasoil, am na koo xam ne ma ngay tànk mën a tut a dox, am na koo xamante ni ma ngay bët mën a tut a gis. Kon gasoil bi fan la ko dugaloon te dañ ko koy laaj. Ki la jox oto na la dawal sangam nangam nangam, boo ñëwee danañ la régler. Moo tax loo ciy dégg wala loo ciy gis lu loo xam lu mat a seetaan la, lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag defaru loolu lay jural. Beneen ba ci topp mooy bokk na ci defloo gi, maa ngi koy wax ki rek suñ benn jotaay si daara ja, ma ne leen da ngay gis koo xamante ni rawatina fi jamono ji toll, da ngay gis nit koo xamante ni dafay jël toxaw ñëw si Aliou na ko aal ma yére ma sol, aal ma montre ma sol, dam sangu sëlmu defaru ba baax, photo wu dugal ko ci statut bi wala ci TikTok bi. Yow doo waaji, gars yi xool la naan photo bi rafet na, waaye yow noo mel? Te yaa yow, yow la, kii du yow, yow la. Bu ñu soxlaa njëriñ ci yow la ñu jëm, waaye jëmuñ ci kii. Te yow la nga fi da nga ko àbbu, da nga koy gis. Maanaam moo tax boo déggee ñu naan la wanal gannaaw àdduna, loola tax wa ma xayaatu dunya illa mataa xuruuri, da lay war. Te ñàkk xel mooy loola. Lii léeg nga toog ak nit muy vérifier sa téléphone, di vérifier ba si kanam xool benn photo bu yàgg na la sawaay sa photo bi rafet na de, te yow yaa ko, yow fu mu toll nii yaa ngi ñaaw, yow nga kontaan, yow ban njëriñ la la amal? Gis nga nit ñi fi ñu toll. Su ko defee nag sikki jamono yi wala sikki xol yi bu nekkee sa xol lii la lay jural. Waaye nag gis nga boo fexee bu mucc si yii yëpp da nga ciy mucc. Gis nga nit ki kam doon mooy naturel am.
Mooy lim xam, mooy lim yëg, mooy kim doon, ni ko Yàlla bindee lool la. Kon su ko defee ñu ngi gàttal foofu kàddu yi di wax ne jotaay bi waaw, waaye xam nga dañuy ànd ak ay kilifa te it ñoom duñ ko wax toujours. Sëñ bi sax léeg-léeg sax mu xaw ma ci gëdd, ñun lii lañ am. Waaye nag kilifa dañ koy sakkanal, kilifa dañ koy sakkanal. Koo yaakaar, loo yaakaar, loo bëgg, da nga koy sakkanal. Dañ leen soxla ba ci kanam. Te du jotaay yi sa la ñuy njëkkee ñoom. Weer wi yëpp dañuy wër ñoom ñëpp. Léeg-léeg sëñ Modou jaar ne dem kër Mbango, sëñ bi dem kër Cendu. Léeg-léeg cant yi dañuy tegle. Te maa ngi koy wax ki rek, bu dee ñu ndaw ñi amuñ jafe-jafe. Gis nga ñoom seen toogaay bi métti na lool, waaye duñ jóg. Mais gis nga tey fii ku fi toogoon ba sa tànk di métti, am na ñoo xam ne dañuy jóg ba si gannaaw baas yi doxantu ba seen tànk sedd ñu ñëwaat. Ñoom mënuñ ko. Moo tax kon dañ leen di sakkanal. Kon su ko defee nañ bàyyi xel loola, nañ bàyyi xel suñu bopp, xam li ñuy Cheikh Moussa jox, xam li ko tax a jóg. Njub la, mbaax la, yiw la. Bu dul moom du dara, du lu ñu yëkkati di wane ne mu ngi nii. Gis nga yor garab boo xam ne dalaa war a faj, foo toll wane ne garab gaa ngi nii te feebar des ci yow, amul njëriñ. Su ko defee kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Maa ngi koy waxati, maanaam li nit ñi soxla taxut a jóg Cheikh Moussa. Nit ñi xamul luñ soxla, mbooloo ki daraja. Cheikh Moussa soxlawul loola. Na bëri njub la Cheikh Moussa soxla, mbaax la soxla. Wax na ko, dégg ko ci kaset ba, dem na ba ci kanam mu ne lu ma am sax doy na. Yonentu Yàlla noo waxoon nañ ne juróom-ñaari taalibe la am di. Moo tax du soxla lu bëri, waaye lu baax, lu njub, lu yiw moo am solo. Gis nga yor xaalis lépp nekk foo billet, mën na bëri ca néeg waaye amul njëriñ. Xam nga lu am njëriñ mooy téeméer bi nga xamante moom mën na faj sa soxla, loolay solo. Maa ngi koy nettali kerek, am na yonentu Yàlla ku ñuy wax Zilkifli, da nga koy dégg ci téere Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa boo demee ci sindi di sax di nga ko fekk. Gis nga dañuy wax ne wooteem benn taalibe la am te Yàlla gërëm ko. Te li ma wax sànq, kuy wootee Yàlla ku nekk Yàlla gërëm la rek la ñor. Kon bu mbooloo mi bëri, bu mu ñu tax a jóg, coow li bëri li ñu gis ci internet bi du Yàlla. Yàlla soxla du coow lu bëri, déedéet. Xam naa lu ne, xamal lépp amul njëriñ. Xanaa xamoo nit léeg-léeg mu xam loo xamante ni amul ci dara. Am na koo xamante ni mën na génn fii, oto bu gis, oto bu mu gis xam ne oto bi bërëb sa oto sàngam la, oto bi fii la jógee. Am na koo xam ne bu duggoon Dakar mën na dugg ci quartier yi, kër diw sàngam, kër diw sàngam, kër diw sàngam, te moom amul kër gu mu fanaan. Nit li ngay xam amul njëriñ, mais li nga am moo am njëriñ. Moo tax kon soxlawut maanaam lu bëri. Xam naa lu bëri, xam naa nangam ak loo mën di xam, xaarif boo mën a doon, jaam ngay doon. Subhaana lasi asra bi abdihi, sama jaam bi la ko Yàlla woote woowee, sama jaam bi. Xamal juróom-ñaari asamaan, xamal juróom-ñaari suuf, ahadi yaag kat mi yaag yi xew ci internet bii, suuf si nit ñi di dox ngay dox yow. Kon li am solo mooy lan? Fexeel ba liñ la jox na nga ko jëriñoo, waaye jël alal di dajale di dajale, xiif sonal la, amul njëriñ. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon ni ñuy def, na ma ko waxee woon, nañ jël jëkkëru xam-xam may ko soxna jëfee, mu jural ñu njëriñ. Buñ ko defee dinañ jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Illa la Maam Seex Musa yaa nu ko baaxe.
La ilaha illa la Maam Seex Musa yaa nu ko baaxe.
La ilaha illa la Maam Seex Musa yaa nu ko baaxe.
La ilaha illa la yaa nu ko baaxe.
Jambe la ilaha illa la Maam Seex Musa moom da la nu baaxe.
La ilaha Seex Musa ko baaxe.
La ilaha illa la Njambe borom daaru yaa nu ko baaxe.
La nu ko baaxe.
Sunu dund.
Ak sunu de Njambe borom daaru yaa nu ko baaxe.
La ilaha illallah, Maam Seex Musa yaa nu ko baaxe.
La ilaha illallah, Maam Seex Musa yaa nu ko baaxe.
La ilaha illallah, Maam Seex Musa baaxe.
La ilaha illallah, Njambe ma ca daaru yaa nu ko baaxe.
Yàlla, la ilaha illallah, Maam Seex Musa yaa nu
La ilaha illallah, Mustafa. La ilaha illallah, Njambe. Maam Seex Musa Njambe soo guddee jam ñi fonde. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, yaaram Njambe. Maam Seex Musa Ba, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Njambe. Maam Seex Musa, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Njambe. Maam borom daaru soo guddee jam ñi fonde. La ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Njambe. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, Njambe. La ilaha illallah. Barke Seex.
Jërëjëf. Mboolem ko fu teew, njub ñor la, liggéeyal Cheikh Moussa ñor la te muy dëgg ci yow, sa xol fees na, kontaan nga, am nga sëriñ bu mat sëriñ nag. Waaye nag dafa mel ni Cheikh Mahamadou Amine dafa andi lépp, togg ko ba mu waaye ñor sa waaye yeggili ko, yekk ko nag, séddale ko nag. Noonu la def. Damay wax ne surtout ñun ndaw ñii, ma dalee ko ci sama bopp jëm suuf ba ci kaw, delluwaat nga ñu, rukkaan nga ñu, wanaan nga ñu yoon, wax ñu fi ñu war a tegee. Yàgg yàgg liggéey bi ci loxo lay mujj. Kon defaru rek moo ñu war, defaru kott moo ñu war. Bu ñu defaru dañu perte, wàcc yoon waruñu mukk ci kaw suuf. Kon ak saa yakun sëñ bi tegal nga ñu ci yoon, tegal nga ñu ci yoon bu wér a wér a wér, fàttalaar nga ñu, bàyyaat la ñu, bàyyaat nga ñu xel ki ñu àndal ku mu doon. Kon nañ góorgóorlu, maa ngi koy dalee suma bopp nag, man lépp lu ma suma bopp laa koy dalee. Nañ góorgóorlu, takkaan ndigg yi, bàyyi yaafu gi, bàyyi tayal gi, am yitte ci Yàlla, moo ñi may liñ bëgg ci Yàlla, am yar, am teggin te sellal xam-xam bi. Kon sëñ bi dañoo kontaan rek, li ñuy wax yow mbégte la, wax ji bëri ji yëpp mbégte mu ànd mbégte, xol bee sedd parce que wax ji moo tegee. Jërëjëf Cissé. Kon nag su ko defee damay tënk kàddu yi, jotaay bi dafa xat tey, wax dëgg Yàlla neex na trop, macha Allah. Man sax instant bii bàyyi, allahu akbar, damay jox suma sëriñ be mu sant ka gërëm.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, Amal ñu
La ilaha